Ñu ngi jàkkaarloo nag ak koo xam ne kenn la ci jëwriñu daara ji ñu nekk, di daara yi Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad, di Daaru Salaam Bokki Barga, waaye di kenn ci Serigne Sidi, di Serigne Abdou Lahad Ka. Serigne Abdou Lahad Ka nag taxaw fii tey feggoo ak Serigne Bassirou Sy, waaye taxawut en tant que Serigne Abdou Lahad Ka maire bu Touba, loolu ma nga yem Touba, waaye fii nag taalibe la fi, waaye di jëwriñ ci liggéey bi. Ñaareel bi it nag di opérateur économique ci sëñ Sidi investir ci économie bu réewum Sénégal, loo xamante ne bii opérateur bu ko gis war nga caa mën a yëkkati ay kaddu, Serigne Abdou Lahad Ka.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Serigne Amsatou Mbacke bu Serigne Abdou Lahad. Serigne bi, ku nekk gis na li Serigne Abdou Lahad waxoon: lu ne fang jërul woon ko ami bët, ndax ni nga ko gisee la koy gisee. Ko amuli bët jërul wax ma nga ne, ndax boo ko wanee du ko gis. Waaye ku taxaw ci tool yi, xool surface bâtie bii nga xam ne moom la sëriñ bi exploité ci ak li nga xam ne moom la fee récolté, nga xam ne sëriñ bi développement économique et social mi ngi ciy liggéey loo xam ne bariwul. Du ma ne ñu ngi koy keneen koy liggéey, waaye bariwul ñu koy liggéey ci Sénégal. Ndax dugub ji man ma rëdd nañ tool yi, bay ko ba mu ñor, ñu góob ko. Ku nekk gis naa ñuy sant bu baax a baax. Xam naa sax kilifa yi ñoo ko yeyoo, Serigne Moustapha Ndiagne mi nga xam ne moom suñ Mbàkke Soxna Lo mi nga xam ne moo ko góob. Barki démb lañ ko doon bojj, jeex na. Machines yi, juróomi machine def nañ fi 13 fan di ko bojj. Quantité bi fi ñor, yaakaar naa ne bu fekkee mas naa ñor ci réew mi fenn, bariwul. Man mii la ko sëriñ ba jox, maa ko yor Sëriñ Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides. Bi ma demee it, li ma wax lii de ñëwagu fi, mosu fee ñëw. Donc xool ñëwut nag, dootu fi ñëw, mosu fee ñëw. Bu 109 tonnes la ñu yot sëñ Mountakha. Li ci des lu ne toll mu def ko liste mboolem dëkk bi, képp koo xam ne yittewoo nga ko wala nga bokk ci njaboot gi, mu yónnee la ko. Defe naa ne man ma ñoo ko bojj ba mu jeex, waaye benn saakub dugub duggul ci kër gi, lépp da koo joxe. Loolu nag mooy liggéeyal sëñ Tuubaa. Sëriñ bi nag naka jekk ci loolu la nekk. Ba mu tàmbalee liggéey bay ba bisab tey bii, ma musul bay ci lu mu mas a bay sëñ Saliou la ko jox. Bi fi sëñ Saliou bay ko, li fi ku fi nekkal sëñ Tuubaa, lu mu mas a liggéey yow la ko jox. Loolu moo moom keroog bi mu tàmbalee, bi ma xàmmee fekk muy bay dugub di ko jox, di ko liggéey, ak tey jii noonu laa ko mas a gis muy def. Gerte gi it gis nga ko nii, defe naa ne bi mu jiw wi boo koy seet ëppoon na 1000 bërigo. Bay na ko, Yàlla mi sottal, sottal na ko, mel na ni mu war a mel. Yaakaar naa ne gerte gu ni mel bariwul ci réew mi. Bi mu noppee it mu sant liggéey bi comme ni mu ko daan sante Serigne Amsatou Mbacké mi nga xam ne rakkam la, di wëllëreem, di xaritam, te déggal ko. Te sëñ Amsa mu moom ci boppam moo wax ne Amsa de ci Pastef lay dox, lu ma ko sant dana ko def, lu ma ko tere dana ko, ci ndigal lay dox, ci Pastef lay dox, ci ndigal lay dox. Loolu moo ma ko wax man. Te nag mu kàllaf mu toll ni moom nekk fii ngay wax ak moom, mu toog lii ngay wax ama dana ko dégg. Booy wax da ngay wax lum la wax loo, ndax ku nekk xam ne sëñ Sidi. Waaye moo ne ma sëñ Amsa de ku ci Pastef lay dox, ci ndigal it lay dox. Loolu moom moo ma ko waxal boppam. Ah, bu cant ku nekk dégg na cant yi mu koy sant ci liggéey bi. Sëñ Amsa it ku nekk gis na nii mu ni ko liggéey bi ñoree ak ni mu ko jàppee. Yaakaar naa ne mbooloo mi fi daje tey ci ay taalibe jóge ci gox bu nekk ci àddina, nga gis nit ku fa jóge, waaye seen bokki bopp yi nga xam ne ñëpp fekk si nañ ko fii. Yaakaar naa ne loolu moom ji ay jikkoom la ak doxinam. Ñu di ko ñaanal rek, yàlla na ko Yàlla may fanu gudd ak wér. Mooy sëñ bi moom, ku nekk xam ne doxeenu Serigne Sidi, ku Yàlla bind du xotti leetaram ngir dégg ay yitteem. Loolu moom amagut. Ku Yàlla bind ko xotti lettre Seydi Mbacke Abdou Lahad, maanaam di xam ngir xam yitteem, wala mu ne la lii la soxla amut. Mi ngi toog fi mu toog, jàpp ngorom ak diineem, lu mu am mu doy ko. Lii li muy bëri bëri bëri, nit nu doone maa ko ci jox dërëm, nit du ne maa ko ci defal dara. Bu soxlaa machine, buñ ko joxee dana jël, buñ ko joxul dana jënd. Boo lim fi yor ci matériel li lépp lépp da koy jënd, ndax bu soxlaa maay jënd. Waaw, man maay jënd. Bu dee tracteur maa koy jënd, bu dee machine buñ soxla maa koy jënd. Day jënd tracteur lim, day jënd ay tracteur, day jënd na tracteur yu bari, jënd na machine yi mbay yu bari, jënd na machine yi yu bari. Maanaam dafa matériel am day sëñ bi du laaj mukk ci àddina. Amul benn benn nit la wax. Mas na ko wax Ibrahima Fall, le ministère jamono à l'époque, dafa ñëw mu ne ko: "Man de sëñ bi bëggoon naa lool nga ñëw fi." Mu ne ko: "Man nag ak ci taalibe de moom, loo soxla ci man man nga ko am, waaye musuma fëgg benn bureau nag ministre wala état ne la lii laa soxla, ñu xam sama soxla. Dugg guma ci bureau ministre." Loolu moom sëriñ bi wax na ko. Mi ngi toog fii daal jàpp ngorom, Ak diineem, maandu lu doy doy lu sëkk sëkk sëkk, nekk ci liggéeyam, di jaamu Yàlla, di yar ak njabootam, di liggéeyal sëñ Tuubaa maamam, di liggéeyal sunu borom tabaaraka wa taala. Ah non, day xëy si, day gont.
Day xëy.
Day xëy ba wàcc jot, ba 1 heure jot mu dem. Bu jullee takkusaan dafay nekk ba 19 heures mu der ñibbi. Kulli yow miin saa bu nekkee fii day xëy tool, day gont tool. Tool yi li muy yaatu yaatu yaatu, kenn du ne ko ron garab sàngam wala ron sàngam nee la mel. Fenn fu ci nekk dana fa teg, dana fa dem xam li fa xew, di ñaax ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi ak donga yi, maanaam bañ ñu pësteef bi. Boo xoolee tool yi nii mu toll ak nii mu sete ak nii mu sonte, nga xam ne jëwrin li sëñ Abdoulaye wax, nit ñi da ngay jiitu ñu topp ca, waaye boo toogee naan leen dem leen, da ngay sonn te kenn du dem. Waaye moom lu nit gaaw gaaw ak lu nit njax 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 la da mi ngi ci sa kanam, ci pësteef, ci bëgg sëñ Tuubaa, ci maandu, ci doylu, maanaam ci nangoo liggéey.